Ousmane Sonko tey bu ñu ko doon jàpp, ci lan lañ koy jàppee? Moo waxoon leen benn affaire bu yàgg nag. Ma ne leen dëkk bi yëpp ñi ngi naan ay Macky Sall troisième mandat, troisième mandat. Ma ne dof bi waxati na de, Macky Sall du def troisième mandat de. Am na fu mu toog signé fa lu leer naññ ne moom du def troisième mandat. Mais ma ne leen nag encore une fois, Macky Sall dina dem, mais day yóbbaale Ousmane Sonko. Loolu moo nekk ambition bi. Day dem, mais day yóbbaale Ousmane Sonko. Mooy ambition président bi. Damay dem, mais waa ji du ma ko fi bàyyi. Loolu man wax naa leen ko. Lu ma leen wax leer na de. Day dem, mais day yóbbaale. Loolu la wax moom. Kon ñay toog troisième mandat, troisième mandat, troisième, même ñu koy défendre sax, Macky Sall waxu ci kenn, kenn ci ñoom. Moo tax ñoom ñëpp kenn ñi mawul ñëw ne Macky Sall day def troisième mandat. Waaw, même bu ko bëggee, daf ne bu ko bëggee, bu ko bëggee. Macky Sall waxagul kenn ci noppam fii ne ko damay def troisième mandat wala du ma def troisième mandat. Donc ñoom ñooy wax, ku ne di wax, mais kenn ñi mawul taxaw ne Macky Sall moo ko ne ci gémmiñam du ma def. Ña Macky Sall wax ne duñ def, ñooñu ay kilifa lañ. Ay kilifa lañ ci réew mi ñoo xam ne moom daf leen jàppee ay kilifa. Mais képp ku Macky Sall kilifa woo, képp ku Macky Sall doon kilifaam, waxu leen ni day def wala du def. Ñoom comme nu wax peuple bi rek la leen dox, du ma ne wii, du ma ne non. Même ñoom ñi koy défendre ci télé yi sax, Macky Sall waxu leen ni du ma def wala waxu leen tam damay def. Kilifaam moom, ay kilifaam la wax ne moom du def. Léegi nag ambition bi mooy du ma dem, mais doo dem. Ba ma ñëwee taxaw laajte, waaw, mais kon ñoom ci lan la koy mu ne? Loolu moo tax ma ne la Maham Diallo benn mission la am buñ ko dénk, mooy fait tout ton possible ba Ousmane Sonko nga jéem ko taqal dara ba du mun a dem ci élection yi. Loolu kese lañ ko sant, kese lañ sant kii di Maham Diallo. Santuñu ko leneen. Benn mission la am moom, mooy qu'il fasse tout afin que Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Te moom mission boobu jàpp na ni daf ko war a préparer mystiquement. Donc li ngeen di xaar nii ay jàpp yeeg yooyu du léegi. Déggu leen de, li ngeen di xaar nii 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 du léegi. La montagne accouchera d'une souris. Da ngeen foog ni tël ngeen gis Ousmane Sonko ñibbi këram. Du léegi. Dama leen di wax ay projet futur, ma ne leen kii, waxuma nag dañ koy jàpp tëj ci kaso, waaye gars yi ñoom bind nañ ne kii du dem ci élection yi. Léegi nag c'est au Sénégalais wala ku mun a doon à préparer à toute éventualité. Mais ñi jaakaar ni jamono jii la kon gars yi doon ngaaka, gars yi soxlaguñ ñi Ousmane Sonko tëj ko de. Non, nee naa leen delu ma déglu bu baax, bu baax a baax. Lu ma leen waxoon, ban mois la ñuy interroger Ousmane Sonko? Kan moo leen ko waxoon encore? Tey borom dëgg yi, kan laa leen waxoon? Kañ laa leen waxoon? Novembre. Amul benn Sénégalais, 17 millions yëpp, maa njëkk a wax ni fii novembre la ñuy auditionner Ousmane Sonko. Man maa ko waxoon. Wala da ngeen ko fàtte? Dem leen ci live yi. Maa ko njëkk a wax Pape Alé, maa ko njëkk a wax kuy Taxaw Sénégal di dox, maa ko njëkk a wax ni en, nu mu tudd, novembre. Te luñ ko bëggoon interroger mooy ci biir Coupe du monde bi. Mais pression yi nga xam ni moom Oumar Maham Diallo moo ko jot, moo tax ñu xaw ko wàcce. Mais sa waay, moo tax ma ne sama fen yi bu ma ko arrêté, dëkk bi moom dootul amati dëgg de. Sama fen yi dafa neex, ay fenu dëgg yu saf la. Saa yu ma taxawee 17 millions taxaw di ma déglu, ma leen mais li ma wax nii kenn kenn ci yéen musu ko wax. Man maay la première personne au monde bu taxaw ne en novembre dinañ convoquer Ousmane Sonko. Ñëpp a ngi nii taxaw naan c'est vrai, c'est vrai. Waaye léegi Yàlla nan la mën a defee ab dëkk 17 millions, benn doomu aadama mooy taxaw, lu ñëwagul mu wax leen ko, lu ñëwagul mu wax leen ko, te day tombé. En novembre laa leen waxoon. Novembre baa ngi nii ñuy interroger Ousmane Sonko. Xamul lu war a jaaxal Sénégalais, mais kii fan lay jëlee information? Loolu moo jaaxal sax kilifa yi. Xëy na moo tax le président bëggul dégganteeg man pour xam Sincèrement, xëy na bokk na ci ay mbiram, bokk na ci ay mbiram pour xam kii, sincèrement, parce que ku ma ci waxal ci ñoom loolu, waa yow kan moo la jox affaire yi, yow kan moo la jox, ñoom loolu lañ may laaj. Te xam naa ne président aussi, bu ma ko dégloo baax, bëgg na ma laaj yow ku lay jox. Loolu moom xam naa bëgg nañ ko. Mais man maa njëkk a wax fii Sénégal ba Sénégal daj wërngal képp que en novembre la ñuy interroger Ousmane Sonko. Vous vous rappelez? Ñëpp a ngi nii taxaw. Oui, je me rappelle, c'est vrai, tu l'avais dit ouvertement. Donc Sénégal itam dofuñu, xam nañ ni kii lim leen di wax amul ku leen koy wax. Kii lim leen di wax amul ku leen koy wax. Ma dem ba ne leen même père maa ko gën a informé. Keroog bu mu taxaw kenn du ko nangam, ma ne ko dañ koy, mu ne kenn du ko dañ koy. Le 3 la, le 3, mu ne non, non, du le 3 nangam. Père sax ci boppam dafay jébbalu. Nee naa père ci boppam dafay taxaw wax fu ma réseauté wu, père sax réseauté wu fa. Moo ma tette. Mais man ab bandi mind laa, bandi cerveau laa. Moo ma tette, dugal ma ci bunt bi, ma dugg ci biir néeg bu lëndëm bi, loqati loo xam ne indi tegal ko ko, mu naan non mais comment ça, mais jeune homme, foo jëlee lii? Ma ne ko ci néeg bii nga ma dugaloon laa ko loqatee, néeg bii nga ma dugaloon fay lamp yi laa ko loqatee. Ah bon, que lii mi ngi ci néeg bi? Waaw. Père daf may déglu comme nu mu ngeen may dégloo. Maa ko gën a informé jamono jii nii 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 nii, parce que dama réseauté, dama dugal fu ne samay antenne, bum bum bum, dama sob brain la, esprit bandi mind laa. Boo ma wonee man code rek nga may jox, code kese, ma dem loqatil la, ma génn, ma dajji banque bi, code kese, jox ma code, ay indice, ma dajji banque bi, indil la xaalis bi. Ba ma koy wax fii, ma koy interroger, ma naan non, may dugg, ma ne ko le 3 la, le 3, ñëpp di déglu, le 3 la. Non, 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 mais non, mais maa am dëgg ci moom, maa am dëgg ci moom. Donc même père ci boppam, ni ngeen may seetaanee nii lay toog di ma seetaan moom. Te 90% lu muy dégg waxuma ko. Dama dem naa, maa ngi ci yeneen niveau, maa ngi branché wu feneen, di ko indil ay affaire, mu koy xool naa, booy, booy, foo jëlee lii? Booy jeune, foo jëlee lii? Kii la, ah non, di ko screenshotal sax ay affaire, screenshot, di ko jox muy tiit, di ma nooy, mais jeune homme, foo jëlee? Mais jeune homme moo ko dugaloon fii, mu ne leen booy bi jinne la. Te maa ko woon yoon boobu, mais appétit bi maa ko jox, tey mi ngi ci yeneen niveau. Ba ma ñëwee taxaw ne leen septembre la, mais septembre la, safur la. Ba ma ñëwee ne leen novembre la, novembre la. Mais lan moo tax yenn nit yi soxor? Li ma fi wax ci dëgg, kenn xamul lu mu day. Xam nga nit bu demee jàkkaarloog 17 millions de Sénégalais, nga ne leen, eh, kaay leen wax ma cinq fen yi ma leen mës a fen. Ngeen xam ni kooku bàyyam bu tëddee naloo de. Man sama baay dafa am fierté ci ku mu jur. Parce que doomam ñi mën a taxaw ak Sénégal nu mu mel ci fen, doomam taxaw jàkkaarloog 17 millions ne kaay leen génneel ma cinq fen. Ci bu ngeen ma xamee ba léegi cinq fen. Wër leen lépp lu mu mës a wax ngeen indil ma cinq fen. Mais dañu am problème indil ko cinq fen. Dañu am problème indil ko cinq fen. Cinq fen dafay kese, dafa yomb, cinq. Baaraam bi indil leen ma cinq yu ma fen. Ak ñaata dëgg laa wax fii Sénégalais yi? Ñaata dëgg laa wax Sénégalais yi? Sénégalais bu ñu toogee fii man leen dem leen kër ga ñuy wax ne dañ faa def viol ba. Kër googu de ña ngi koy tabaxaat. Ña ngi koy defaraat, di ko tabaxaat. Gars yi taal seen oto, vrit ñëw fekk, oh la ilaha illallah, way moo laa Canada gii laa toog. Léegi ay nit yu soxor ne waaye ki nan la mën a toogee Canada di wax luñ loo xam ne ñun xamuñu ko. Lan la mën a toogee Canada di wax lu ñu xamul? Mais sa waay, loolu yow sa bopp nga koy laaj. Maa toog Canada ne leen dem leen kër Ndey Xadi Sweet Beauté fa mu newoon, ña ngi koy tabaxaat, ña ngi koy tabaxaat. Mais ba ngeen demee loolu ngeen gis. Loolu ngeen gis ci lépp nag. Empoisonnement Ndey Xadi mii. Ndey Xadi ba ma ko koy wax sax naan ko gars yi dañ laa empoisonné, xamu ko. Moom moo waral doomam bi dellu. Benn ñaar seex la woon, seex la amoon. Kenn ki dee, kenn ki moo naan poison bi. Te wax naa ko ba wax ko kañ lañ ko indil poison bi. Ndey Xadi may déglu, jëkkëram mi may déglu. Adduna bi yëpp dañ ne Ndey Xadi dafa ñëw confirmer ko, te man déglu ma Ndey Xadi, mais wax naa ko ko. Nan lañ ko empoisonné, fan lañ ko empoisonné? Ci hôpital ba. Ci buñ ko indilee lekk ya. Lekk Sidi Mohamed Mbaye ya. Te pourtant maa ngi fi. Ne ko ba la Sidi Mohamed Mbaye indilee lekk ya, Adji Sarr laaj la lan ngay lekk. Nga ne ko dama jox man supp. Ndey Xadi yow nga ne ko supp.
Mu commandé supp, ñu jël bagage sotti ca, jaxasel la supp ba jox la. Boobu nga dem hôpital ca ba nga ca génnee ba sa doom di faatu, sa benn doom juddu. Mais saa yi li may wax, boo ko xamul da ngay déglu wala nga ñëw laaj Mollah. Ne ko: "Waaw Mollah, man jaaxal na jaax ñun réew yëpp a jommi. Toog Canada ci ab kër di wax lu nekk fii lu kenn xamul. Saa yu ñu demee gis ko. Ñëw Mollah, yéem nga ñu, jommal nga ñu trop." Donc comme ni ñu koy waxee, loolu c'est normal. Maintenant man li ma leen di wax sincèrement, neexuñu ñuy gis ay doomu aadama yi ñuy jàpp di tëj ci kaso yi, ay doomu aadama yi ñuy jàpp di tëj ci kaso yi, neexuñu. Donc daal lii audition bu simple la bu ñuy interroger Ousmane Sonko, mu tontu, ñu jàll ci leneen. Le vrai combat, non, du léegi de. Dama leen ko wax mais bàyyiwu leen ci xel. Ma delloowaat leen ko, ma ne leen bu xeex dee am, c'est en 2023, mais fii ak décembre dara du am, dara. Fête mooy am, fête Noël. Déggu leen ma de, dama koy répété waat, waxoon naa leen ko tayale. Ma leen fii ak décembre dara du am, tous nada. Ma leen li ngeen di xaar, ce sera en 2023, incha Allah. En 2023 li ngeen di xaar ci lay am. Mais nii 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 dara amut, dara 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 du am. Selaw selaw lay def, calme. Bés bu 2023 jotee ba tension ba taxaw ba loolu noonu di ñëw, dinaa ñëwaat encore ne leen: sama gars yi, jóg leen. Ñu summi woon seen dàll, takk leen. Ñu summi woon seen ceinture, takk leen. Ñu bàyyi woon seen laase yi, takk leen. Og leen seen manche yére, waajal leen, bal yaa ngay tàkk. Te bés bu ma ko defee, jour boobu dina tàmbale. Mais pour l'instant nii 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 ba ci décembre dara amul ci agenda bi, dara lu doy waar. Bu ko amoon tam ñu ñëw tegal leen ko. Dara amu ci, dara. Ku la wax leneen day kàcc. Fii ba décembre tous ñeex ñebbe muy but buti. Maa leen ko wax nag. Képp ku naan Mollah moom day fen, nee leen ko demal defal ko VAR. Waaye yéen, VAR dafa jeex ci dëkk bi. Mu juddoo ba léegi aw ma VAR. Loolu ma yéem, dala ma dimbali ci VAR nag ngir Yàlla. Ana noon ya, noonu yi seen xol yi bon yi, seen xol yi di but buti ñuy tàkk. Nañ ma dimbali ci VAR boog, nañ ma dimbali ci VAR. Man mii, man mii, man Muhammad mii, man waxaguma fi luy deñ. Waaw, waxaguma fi luy deñ. Même audio buñ ma ko baaxee, parce que man gangsta la, man gangsta la. Mun nañ ma baaxee loo xam ne du sax man. Même audio yi ñuy wax ni loolu père la, loolu du man. Père moom moo ne date tel, defal ko, ma ñëw def date tel, du man. Mais nag gangsta la boo xam ni même dans le faux damay unir. Du ma man, du ma xalab nit, du ma xalab nit. Gangsta la. Buñ ma doon teg paaka ci put, du ma bàyyi nit, du ma sacrifier nit. Audio yi, je n'ai absolument rien à voir. Ab nit moo ma jox, wax ma date, toogaat ba date boobu mu ne nañ ko bàyyi. Donc loolu père la, du Mollah Morgun. Ku wax Mollah Morgun saytaane nga, naafeq nga. Mais Mollah Morgun waxul benn yoon ne moom moo yor audio di leen jox audio sans kenn. Père moo joxe, moo joxe jour, moo joxe date, moo joxe ne day joxe jour boobu. Dugal naa ko moom, accéléré naa ko, yuuxu naa ko, forcé naa ko ba jàppanteeg moom devant tous les Sénégalais, nangu ko génne. Donc loolu père la. Kon képp naafeq rek mooy taxaw ne ma audio, mais lu man, man sama ginnaaw bandang benn Sénégalais gënu ko set. Sama ginnaaw bandang waxaguma lu deñ. Man lépp lu ma engagé wu dama koy def. Loolu père la, c'est la faute à père. Père moo def loolu lépp, te moom xam na ni moom la, moom moo ko def. Te bu ma ko dugaloon tey jii fii léegi léegi léegi, il va assumer que c'est lui, lépp moom la. Mais man léegi, man Mouhamed mii, génne leen ma lu ma leen wax lu dul dëgg.
Mais amu leen ko, amu leen ko. Ku ci bëgg dëgg nii, ku sa kër bëri fen ba loo jàpp fen, fexeel wut sa rak, sa sœur, bu dee rafet na ko tooy xepp la, may ma ko. Bu ma ko juree, juralee progéniture seen biir kër, kooku mun na changer seen kër. Dama ne ku sa baay fen, sa yaay ba takk la, ba takk ko, mu jur ab doomu doom boo xam ni ci fen lañ ko juree, seen kër fees dell ak fen ba luñ dégg foog ni fen, bugg nañ sauvé wu, nañ jël seen doom bu baax bu rafet, may ma ko, ma takk ko, am ak moom doom. Bu ma fa bàyyee benn progéniture, mu changé kër gi yëpp, changé baayam, changé maamam bu góor, changé maamam bu jigéen, changé seen kër. Man kese benn toqatal ma niw laa la wax, bu amee seen biir kër, bu jógee ci man mii, ma changé kër ga yëpp, def leen ay nit dëgg dëgg laa la wax, changé baay ja, changé yaay, changé ñëpp. Ok, billaay wallaay, c'est ça. Kon nag merci beaucoup à tous les Sénégalais, parce que yéen a ngi may déglu, yéen a ngi may bàyyi xel, te tamit jox ngeen ma confiance. Fas yéene wu ma leen trahir, fas yéene wu ma leen fen, fas yéene wu ma leen wax lu dëgg. Kooku man maa ko décidé en âme et conscience que sur cette terre dinaa fi saxal fitna, fight to impose the truth in the nation of Allah. Allahu akbar. Man dama gëm ni Yàlla dafa ma sàkk pour ma saxal fi dëgg, te ci dëgg laay dox di ko wax ba ba may faatu. Kenn mënuma ci détourner, benn doomu aadama mënuma détourner ci dëgg ji ma nekk, benn doomu aadama. Te lu ma leen wax, takk leen ko téere, lu ma leen wax. Te Yàlla seede na ni man ak Pape Alé Niang musuñoo wax allo allo. Te pourtant munoon naa tey tey bu ma ko ne allo, danaan allo. Yàlla seede na ni man ak Ousmane Sonko musul wax allo, ma wax allo. Ak ñeneen ak ñeneen ne mu te ku ma ci woowoon nga jël ci saase, ngay jël tontu ma. Donc man kenn influencé wu ma. Bu fekkoon da ngay ñëw di, am na ñoo xam ni dañuy liggéey ci affaire information, ñii dañoo ubbi ay page YouTube, c'est leur droit, di ci wut xaalis. Ñii ubbi page dale di ci wut ay vues, ñii ubbi page bale di ci wut ay luñ followers, ñii ubbi page be. Mais man ubbiwuma dara pour wut dara. Xam nga nit mun naa fen sax pour am ay followers wala pour am, pour jommalaate, pour jaaxlewaate. Man je m'en fous. Damay wax lu may wax, tëdd nii, teg sama café, naan waaye naan jërëjëf Serigne Touba, akasa akasa waa Fall, naka wax xidma yi, ah jaajëf faay, ah jërëjëf faay, ah waay waay waay, macha Allah waay. Nga naan waaw, mais xanaa du kii moo nekkoon fii di wax tël tël. Je m'en fous. Ñëpp wutuma ci dërëm. Li may def nii wutuma ci dërëm, dërëm, fukki dërëm wutuma ko ci. Loo xam ne nag jaayoo ko, da nga koy maye dëgg dëgg nag, xaw ma ba pare di ci wut bàkkaar. Jaayoo ko, da nga koy maye, jàkkaarloog Sénégalais yi di xool di leen wax lu dul dëgg. Xam nga Yàlla wax na dara lu doy waar, nee na ku ci nekk ci ñun sàmm nga, ku ci nekk ci ñun dinañ la laaj naka nga doon sàmmee. Yàlla da ko wax de. Est-ce que xam ngeen gars yi dañoo foog ne sàmm mooy doom? Déedéet. Man Yàlla dina ma laaj ne ma mayoon naa la fi benn jamono audimat ngay wax, àdduna yépp di la déglu, mayoon naa la fi possibilité boobu. Yow Muhammad, ba ma la mayee kattan ak mën-mën ak doole ngay wax, Yàlla man mii Allah subhanahu wa taala may la possibilité boobu, lan nga doon wax Sénégalais yi? Ah yaa Allah, man dama leen doon teg ci dëgg. Ah yaa Allah, man de dama doon dem wuti information di leen jox. Ah yaa Allah, man de lépp lu ma gis muy daanu seen kaw maa ngi ko doon wax. Yaa Allah. Kon Yàlla dina ma laaj ñii mu ma mayee tey, baaxee ma leen, bu may wax adduna ji ñu fees dell, des centaines de milliers, amul kuy yeewoo Sénégal te doo ko déglu. Yàlla dina ma ko laaj, dina ma ko laaj. Léegi amul lan lu ma koy wax lu waaw man de dama jàkkaarloo woon ak ñoom rek.